Rek waaw.
Ñëw man damaa war a taxaw. May ma ñëw. Damay ñëw taxaw.
Takkal fee rek.
Waaw.
Doo takk fee.
Subatel Production.
Délégué yaa ngi Matar nuyoo leen.
Waaw. Zéro faute.
Lépp lay naay. Kenn du yow, mooy li ñu wax sànq rek, yàlla na Yàlla fay la. Ci tànk yi nga dox. Ñëw ànd ak sa frère délégué. Ñëw seet si Matar Diop. Lépp nekk ci jàmm, looloo war a am na. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xam ñaar.
Matar amul problème.
Waaw, yàlla na Yàlla fay ko xolam moom. Mu nit ku baax muy Matar Diop. Yàlla na Yàlla fay ko xolam ci barke Sëñ Tuuba. Jërëjëf, kontaan bu xaar. Jaajëf, jaajëf.
Sànni deux kàddu rek. Remercier ko le fait que mu déplacé wu ñëw indi la.
Non, waaw, jëwriñ moom.
Waaw, sa mag déplacé wu ñëw indi la.
Indi ko, indi ma tamit.
Sa beneen mag.
Waaw, xam nga kii dañoo bokk Daaru Salaam, bokk benn sëriñ bu ñu déglu muy sëñ Cheikh Anta. Ñi ma woo bëri na pour ñaan affaire u njëkk ñu dem toog lépp nekk ci jàmm. Waaye moom bi mu ma ñaanee damaa nangu ay ñaan parce que dañoo bokk sëriñ bu ñu yaakaar àdduna àllaaxira, muy sëñ Cheikh Anta moom Daaru Salaam, moom sëñ Modou Rokhaya, moom sëñ Modou Mamoun sama turandoo.
Dëgg la.
Donc moom bu ma ñaanee may bàyyi. Beneen bi, bi ñu toogee fii waxtaan, Matar li mu ma njëkk a wax li dal sama xel bopp man ak sëñ Mbacke Diop li mu wax mooy bi ñu tuddee Cheikh Amar rek la samay laaf dam, ndax man tudd Cheikh Amar rek sama kër yëpp la yàqu. Ndax Matar, sëñ Mbacke nee na, Matar tamit nee na ba mu nekkee France Cheikh Amar rek daan dimbali. Donc loolu man tax na amatuma lenn lu may wax parce que man Cheikh Amar mooy sama bunt, mooy sama sëriñ, mooy sama lépp. Donte moom rakku Cheikh Amar la, kon man rakkam laa. Ku jàpp Cheikh Amar ma jàpp la, ku jàppul Cheikh Amar jàpp ma. Foofu laa.
Kon baalu nga sa mag, tuubal, moom tamit jéggal na la.
Non, du cadre baalu mag tuubal. Dañoo amoon réeroo. Jëwrin woo nañu. Fexe réeroo boobu am. Waxtaan nañ ci njëkk ak teraanga. Li ñu gën a amal solo ci waxtaan bi mooy, nee naa la bi ñu tuddee Cheikh Amar la samay laaf dam.
Jeex na.
Merci beaucoup.
Kii délégué.
Gars yi li ñu jàpp, maa ngi gis vidéo yi. Ñu ni man maa kidnappé boy bi, loolu c'est faux. Boy bi dama cee yem di ko
Affaire bi démb, parce que gis nañ vidéo yi ñu ngi koy naqarlu, Sénégalais yu bari ñu ngi koy naqarlu. Nan nga gisee loolu?
Waaw, gis nga metti na torop ndax nit koo xamante ni si dafa jóge fenn dem fenn rek, gars yi topp ko di ko wër di ko dóor ba téléphone bi ma yoroon ñu nangu ko ak sama 200 000.
Mais ñoom fan lañ la fekk ba affaire bi?
Démb dama jóge si match mooy ñoom Sidi Diop fi ñu doon defee foire, mooy Sénégal Japon, fa laa jóge. Bi ma ñëwee di jël taxi bi, affaire bi jeexee noonu. Fi la ñëwee karma dóor ma pompe à gaz.
D'accord.
Ñëw, waaw, dugal ma ci oto bi. Yaakaar naa lu amul preuve neexul.
D'accord.
Sénégal preuve moo ci neex. Yaakaar naa vidéo yi ñëpp gis nañ ko. Amul loo xamante nit yi ñu ngi koy dute wala lenn.
Waa léegi yow lan ngay wut kër Matar Subatel, loo fi wut si nii?
Dem ci yoon wala da ngay baale?
Waaw, dañuy dem ci yoon ndax yaakaar naa dëkk bi dafa am yoon. Fii amul loo xamante ne si nit da koy fajal boppam. Fii looy def rek loi moo fi nekk.
Buñ la baaloo?
Waaw, non, buñ ñu baaloo sax ñun daal loolu moom du lu may waxagul pour le moment quoi.
Waa mais wuy ma, lan ngay wut si kër Matar Subatel, loo fi def yow ah?
Kon keneen ku mu doonoon ku dul délégué Amar, bu ko xaas yëgee, lii mooy rolam, sol dàllam, ndax nag ku représenté la ci réew mi dara moo waral lii tey. Bu doon benn waaye bu jógee fële rek bëgg a def benn intervention ci lu mel nii, kenn du ko faale. Mais kii dafa marqué empreinte am, àdduna xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko. Kon bu ñëwee ba ci kër Matar Diop Subatel ànd ak rakkam, frère am délégué Amar, pour mu ñëw jéggalu Matar Diop Subatel, bu ñëwee dañ ko koy nangu ndax moom moo tol noonu. Yàlla na Yàlla fay la, yàlla na la Yàlla bindal yiw, ndax mag ñi lii lañ daan def. Damay toog di wax naan tey jii ñun bu ñu demee ba ci kanam fii ak 50 ans, kan moo ñuy doxalati lu baax? Sénégal lii lañ ko xamee, Sénégal lii la war di def. Moom nag def na ko, ñu ko ci sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Ñun ay taalibe Serigne Touba lan ñu nekk ci weeru safar, dafa war di neex, ñëpp dem màggali ci jàmm ak salaam. Lii rek laa doon waxal sama waa ji, ndax yaa ne ni toll moo tax ma waxal la lii. Yàlla na Sëñ Touba fay la ci barke Sëñ Touba.
Maa leen di fay.
Ànd sa rakk délégué Amar ngir mu tuubal Matar Diop.
Waaw, délégué, comme ni mu waxee rek, xam nga ñun à part bi ñu génnee yëpp rek, ñun ñëpp ay jullit lañ. Ñu fekk lu ñaaw te duñ ko bëgg suñu tànk dox ci. Délégué bi nit ku baax, Matar bi nit ku baax. Kon su ma déggee, xam nga dëkk dañoo nekk dëkk boo xam ne fitna pour mu yeewu fi day gaaw. Ndax ku ci nekk ak gis-gisam ak xalaatam. Gis nga ñu fi commencé woon xew.